Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ama baxdu, ayuha al ixwatu alkiram, asada ajila nuxayikum bi tahiyati l islam min hindillahi mubarakatan tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, waaye di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seex Muntaxa Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiya, sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaan sunu réew mii di Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mbokk yi, ñu ngi seen émission bi ñuy tuddee Daxwatul Xaq fi sunnati xayral xalqi, seen bii di Fàttali TV, sunu diine. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen nag ba tey ci jotaayu xasida yi, ndax baaxoon nañu di waxtaane mbaaxuk sëriñ bi, waaye di waxtaane Sëriñ Tuubaa ak mbindam. Ku ne xam ne jamono bi ñu toll nii, ñu ngi ci weeru koor. Weeru koor di weeru màgg, di sahru ramadaana. Sëriñ Tuubaa daan ko teeroo xadista halla, weeru koor yegsi na. Xadista halla, feeñ na, ramadaanu, weeru koor, almuhazzamu, wadi wunu màggal. Xam ngeen ne bind na ci xasida ak yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi. Waxtaane woon nañu ko ci ay njëriñam, ci ay ngëneel ci koor. Tey nag andiwaat nañ geneen xasida ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, xaadallahu lahu maxtaara lahu. Muy xasida gan? Muy xasida ak faasal lazina aafasu ala siyaam. Xasida googu nag dafa bokk ci xasida yi sëriñ bi mujj a def ci weeru koor, ndax xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi def xasida gi 1913. 1913 la ko def, waaye xam ngeen ne seex bi mi ngi, Sëriñ Tuubaa mi ngi wuy ji boroomam 1927. Kon bokk na ci xasida yi mujj. Xasida faasal lazina nag, jubluwaay xasida gi, ginnaaw bi ñu dimbali ko Yàlla subhaanahu wa taala te jële ko ci làkku arab di ko yóbbu ci olof te néew ci kàttan lool, waaye fas yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye nag suñu déggin ci arab, ci baat yi rek, loolu la ñuy firi, waaye dëgg dañ dëgg maanaam ma ca sëriñ bi jublu, loolu nag moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba rek moo ko xam. Kon lépp lu ciy njuumte rek, nañu ko boroom xam-xam yi jéggal te jubbanti ko. Xasida ak faasal lazina nag, jubluwaayam mooy sëriñ bi daf koo bind ngir di defal ñi nga xam ne ñi ngi woor, di leen wax ne koor day metti na, waaye day bu ngeen xamoon la leen ci sunu boroom subhaanahu wa taala dencal, du ngeen bàyyi mukk ci koor, kon da ngeen dëkkee koor, ay ngëneel kese la. Kon xasida gi day defal ñi nga xam ne dañuy woor. Xasida gi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahman, arrahman, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yu matale yi. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale ña ko soob ëllëg yowmal qiyaam. Bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne seen mépp mbir mu ngeen dugg bëgg ca barke, na ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Arrahman dinañ firee xéewal yu dijj yi, arrahim ñu ngi firee xéewal yu sew yi. Arrahman, ñi nga xam ne ñoo ci yam mooy ki jullit ak ki dut jullit, ñoom ñëpp ñoo yam ci baatu arrahman. Ñëpp lay xéewale, ñi gëm Yàlla ak ñi weddeek ñi mooy ak ñëpp ñoo yam ci baatub arrahman. Ba moo xoolee sax man nga ne ñii mooy tey ñoo ci ëpple, waaye arrahim nag Yàlla daf ko dencal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ko soob ëllëg yowmal xiyaam. Daal di tàmbalee ci xasida gi: basara, bégal na, allahu, Yàlla.
Tabaaraka te barkeel na, wa taala te kawe na. Ñan la bégal? Mu ne suwaarana si haasimil xasida, siyaarekatu aji way xasida gii muy Sëriñ Tuubaa. Ñi nga xam ne dañoo jógoon di siyaare ji sëriñ bi, moo xam bi mu nekkee Njaareem, moo xam fu mu mën a nekk day, ñoom day sunu Borom subhaanahu wa taala bégal na leen ci xasida gii di xasida faasa lazina afasu. Wa xayruhum, ak ñu dut ñoom, minal mu'miniina, ak way gëm yu góor yi, wal mu'minaat, ak way gëm yu jigéen yi, maxan mboole seen. Ci kañ la leen bégal? Fii sahri ramadaana, ci weeru koor wii, weeru ama alsasin, ci atum 1331, 1331. Mu ne ñi nga xam ne dañoo jóg di siyaare sëriñ bi, moo xam góor moo xam jigéen, ñoom ñëpp, ci weer wii nga xam ne mooy weeru ramadaan wii, ci weeru kooru atum 1331, ñoom day sunu Borom subhaanahu wa taala, moo xam góor moo xam jigéen, ñoom ñëpp sunu Borom bégal na leen ci weeru koor wi. Kon xasida gi sëriñ bi daf ko mujj tënkee fii sahri ramadaana ama alsasin, moom la Sëriñ Tuubaa tënke xasida gi. Nga jël bayit bu njëkk bi, mu ne faasa lazina afasu ala ziyaam sahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam. Mu ne faasa texe na, faasa réussir na, faasa am na la mu bëggoon. Ñooñu ñana? Mu ne ñu ne allazina, gaa ya nga xam ne afasoo dañoo sàmmonteeg xalaa siyaami sahrin, woor weer wa nga xam ne uxliqa tëjeef na baabun ci sababu dikk weer baabul buntu li iyaam ñeel dox jëm ci ay bàkkaar wala dox ye jëm ci yeddaange. Mu ne ñi nga xam ne dañoo sàmmonteeg woor weeru koor wii, sàmmonteeg woor weer wii di weeru koor, ñoom day Sëriñ Tuubaa nee na texe nañ, te lii di dox jëm ci ay bàkkaar wala dox jëm ci ak yeddaange du leen dal. Yaraw na danañu gis afdal fudóori, ngan ngën gi dogu, fil xubóor bi ñu duggee seeni bàmmeel, wa fil xiyaamati, ak ci yowmal xiyaam, minal muxnin, bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne alkabir mooy buur bay aji magi. Mu ne ñoom day danañu dajeeg bu ñuy duggee seeni bàmmeel, danañu fa dajeeg ay ndogu. Sunu Borom dana leen fa defal ay ndogu, ndogu loo xam ne mag leen di xaar bu ñu duggee ci seen bàmmeel. Bàmmeel nekk barab bu tiis, barab bu doy waar. Sëñ Tuubaa ne jaam bi amul lenn lu ko mën a jariñ ci bàmmeelam lu dul ak njub. Mu ne sunu Borom day dana leen dencal ay ndogu ci bu ñu duggee seeni bàmmeel, dana leen ko jox ëllëg yowmal xiyaam ca bis pénc ba. Yàlla mi nga xam ne mooy al muxni, mooy buur ba nga xam ne mooy ki woom la lool, bari la lool, soxlaalu kenn lenn, waaye buur ba nga xam ne mooy aji mage, moom sunu Borom subhaanahu wa taala. Mu ne sayida seede na, kan moo seede? Xaalixil waraa, Yàlla mi aji bind mbindee fi, li saa imin, ñeel ña nga xam ne dana ñeel ña nga xam ne fii ñeel ña nga xam ne danañ fii ramadaana, danañu woor fii ramadaana weeru koor. Lan la leen jël, lan la leen dencal? Birit daahu, làq nañu ngërëm moom alxaa imi ña di way taxay guddi ya. Ñi nga xam ne dañuy taxawe guddi yi, di ko taxawe di woor weeru koor, ñoom day sunu Borom subhaanahu wa taala ak di julli, Yàlla subhaanahu wa taala dana leen, sunu Borom dana leen gërëm. Yàlla nee na ñoom day làq nanu sama ngërëm, ñoom ñi nga xam ne dañ doon taxawe guddi yi ak di dundal weeru koor, sunu Borom dana leen gërëm. Mbokk yi, ngërëmul Yàlla lu jafe la, waaye ñii day sunu Borom subhaanahu wa taala nee na ñoom day dana leen gërëm. Hibaatuhum, seeni may, waafira, aji law la, aji gudd la tërëy, hindal ilaahi, fa Yàlla. Naaloo danañu am almuna, seeni mébét, fi darajaati laaxira, ci daraje ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne lépp loo xam ne doon nañ ko mébét di ko bëgg ci ay daraja ëllëg yowmal xiyaam day sunu Borom subhaanahu wa taala dana leen jox seeni daraja. Ndax xam ngeen ne daraja yi ñi ngi ëppantee ëllëg yowmal xiyaam, waaye moo taxit sunu Borom subhaanahu wa taala dana leen defal mbooleem loo xam ne luñ doon mébét la ci ay daraja di ko bëgg. Mu ne rudda dellef na xasaabu naari, mbugal mu sawara, li xayrihim, mu jëm ci ñu dul ñoom, bi xayri dirhami, wala benn dërëm, wala dinaari sàkka benn dinaar. Mu ne ñi nga xam ne dañoo sàmmonte di woor weeru koor wii, sunu Borom puus na mbugalum sawara Jëmale ko ci ñeneen ñoo xam ne bokkut ak ñi nga xam ne doon nañ woor weeru koor. Waaye ñi nga xam ne duñu dundal weeru koor, duñu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla jël na mbugalum sawara jëmale leen ko ñoom ñooñee. Rafaahum yëkkati ne arraafihu, Yàlla mi aji yëkkatee, bi ramadaana, ci weeru koor. Mu ne nafaahum, jëriñ na leen, annaafihu, Yàlla mi aji jëriñ, bi salawaatu, ci julli ya. Mu ne ñi nga xam ne dañuy dundal weeru koor, bu bëccëgee ñuy woor weer wi, ñoom day Yàlla yëkkati na leen. Waaye ñi nga xam ne dañuy dundal guddi gi ci ay naafila, ndax weeru koor dafa séddalikoo ñaar, waaye ñoom ñëpp suñu Borom subhaanahu wa taala dana leen yëkkati, dana leen defal ay xéewal ci weeru koor wi. Mu ne madda, tàllaleef na, lahum, ñeel leen, albaaxi, Yàlla mi aji des, mu naa nufoo ci seen mébéti bakkan. Mu ne lépp loo xam ne doon nañ ko bëgg ci seen bakkan, di ko wut ak di ko sàkk ko ci sunu Borom subhaanahu wa taala, ñoom day sunu Borom subhaanahu wa taala dana leen defal seeni bëgg. Albaaxi zul aradina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom suufi asab ya di juróom-ñaar, wattibaaxi ak déele ji. Mu ne Yàlla mi nga xam ne moo moom asamaan yi, moo moom suuf yi, lépp luñ doo xam ne dañ ko doon mébét di ko bëgg, sunu Borom subhaanahu wa taala dana leen ko defar. Mu ne diyaafatul baaxi, nga ne léegi Yàlla mi nga xam ne moo aji des la dal jinaani fa àjjana day tam xu dana effacé ana asaw mi coonub koor binti baaxee ànd ak tëbbi xéewal. Mu ne ñoom ñi nga xam ne Yàlla dañuy, ñoom dañuy woor, sunu Borom subhaanahu wa taala day ma nga leen waajal ca àjjana nganale goo xam ne nganale gi sunu Borom dana leen ko defal bopp mboolem coono bu musoon am ci koor danañ ko fàtte. Mu ne ajrul lazi, yool ko nga xam ne maa hindoo la fa moom laa yen fa du jeex, ajrun ab yool, kabirun bu aji mage, maxtaraahu du ko gaar, nafadun ak jeex. Sëriñ Tuubaa nee na sunu Borom day ku mën a ganale la, ndax koo xam ne du la ganale mukk ba benn bis dikk mu ne la la ma yoroon jeex na. Maa hindahum yanfadu wa maa indallahi baax. La fa sunu Borom subhaanahu wa taala du jeex, waaye la fa mbindeef yi du jeex mukk. Moo tax mu ne ajrul lazi, yoolu ka nga xam ne maa indahum la fa moom, maa indahum la fa moom laa yanfadu du jeex, ajrun ab yoor, kabirun bi aji maxtaara du ko gaar, nafadun ak jeex mukk. Mu ne nafu siyaami sahrin, njariñul woor weeru koor yi, yàkk fii ku mu danañu fegal fi alxaare ni ñaari gàcce yi, fi daare ni ci gàcce ak àdduna ak alaxira, wan naare ni ak sawara àdduna ak alaxira. Mu ne njariñul woor weeru koor wii danañu fegal gàcce ak àdduna ak gàcce ak alaxira, waaye danañu fegal sawara àdduna ak sawara alaxira. Alhamdulillah. Ababtumullaha, jaamu ngeen Yàlla, alkarim, Yàlla may aji tedd, al akram, ma di gën gaa tedd, bi xayri sahrin, ci woor ci ngën gi weer, xad yaquudu dana womat alkarama tranga ya. Mu ne yéen day jaamu ngeen Yàlla subhaanahu wa taala ci weer wi nga xam ne mooy ngën gi weer, weer wi nga xam ne mooy weer wi gën ku ci jaamu Yàlla. Moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala dana lu ñoddil mboolem xeeti teraanga yi andil ñu ko. Moo tax mu ne tantahi, jubale na, an niiraanu sawara, ila siwaakum, mu jëm ci ñu dul ñoom, yowmal xiyaamati, ba ci yowmal xiyaam, kasaaka ndax noone xusraanun pertement. Mu ne yéen day sunu Borom jël na sawara jañ ko mu jëm ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo dul woon woor. Waaye yéen ñi doon woor day ëllëg yowmal xiyaam mukk du ngeen dem. Sunu Borom subhaanahu wa taala ne leen yéen day perte ngeen, seen jaamu Yàlla niil na. Nee na sunu Borom subhaanahu wa taala duñu ko defal mukk. Moo tax mu ne malaktumu, moom ngeen, an nufoosa, seeni bakkan, fi nahaari, ci bëccëg yi. Yan hu dana jubale li xayrikum mu jëm ci ñu sawanta borom lori, li xayrikum mu jëm ci ñu dul yéen. Mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a sàmmonte weeru koor wii bëccëg gi, ñu moom sunu bakkan te sunu làmmiñ, sunu Borom day jël na mbooleem tooñaange kat yi ak gëddaate kat yi ak yàqalaate kat yi mu jëm ci ñeneen ñu dul ñi nga xam ne mooy ñun ñi nga xam ne danañu woor. Moo tax mu ne abwaabu jannatin, bunti àjjana ya day, abwaabu jannatin nahimin, bunti àjjana ya day fuutixaat, ubbees nañ ko, li saa'imin, ngir ñuy woor. Wal jamihi, te bunt ya day in fataxat, ubbi nañ ko ba mu ne yàmbalan. Mu ne jamono ji ñuy waxee ak yéen nii day, sunu Borom ubbi na bunti àjjana yi ba mu ne yàmbalan, di xaar ñi nga xam ne dañuy woor, bu ñu faatoo rek sunu Borom subhaanahu wa taala tàbbal leen ci. Ndax xam ngeen ne àjjana juróom-ñetti bunt la, waaye am na bunt boo xam ne Sunu Borom subhaanahu wa taala daf koo beral ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor, ñoom la ko sunu Borom beral, ñoom rek ñoo cee jaar. Kon képp kuy woor, yow da nga cee jaar. Kon bunti àjjana ya sunu Borom ubbi na ko di xaar ñi nga xam ne dañ doon woor. Benn ñu faatu ci koor tabbi àjjana, wala ñu faatu ci lu dul koor tabbi àjjana. Moom sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko wax. Ndax sunu Borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu weeru koor ñëwee, sunu Borom day tëj bunti sawara yi, ubbi bunti àjjana yi. Moo tax mu ne sa taxlamuuna, ba xal seen ngeen a xam ne ana rabbukum, seen boroom, karimun, aji tedd la, wa anna indahu, la fa moom, ujuuran, ay yoor, laa tariimu, du dog mukk. Mu ne da ngeen di mën a woor rek, ah, na ngeen xam ne nag sunu Borom de ku tedd la, sunu Borom ku tedd la, waaye na ngeen xam ne la fa moom ëllëg yowmal xiyaam ci ay xéewal, ay mbégte, Yàlla subhaanahu wa taala danañu ko sotti te du xëy mukk mukk ne lim ñu doon jox jeex na. Moom sunu Borom subhaanahu wa taala loolu du ko amal mukk. Kon ñiy woor nañu bàyyi xel loolu. Mu ne sàkkartumu laaha, sant ngeen Yàlla, ala sahri siyaam, ci ngën gi weer, sa tadxuluuna, da ngeen tàbbi, jannatin, àjjana, doonal iyaam, ci dul benn xisaab wala benn xiqaab. Mu ne kon yéen day sant leen Yàlla, yéen woorkat yi, ci weer wii ngeen woor, na ngeen sant Yàlla, ndax ëllëg sunu Borom subhaanahu wa taala dana leen tabbal àjjana, àjjana du ñeex joo xam ne da ngeen ca tàbbi te kenn du leen xisaab, kenn du leen réglé. Yaa yore loon diw, yaa saaga woon diw, diw a ngi nii, kaay foo ko. Ah, sunu Borom subhaanahu wa taala danañu ci musal. Kon mbokk yi, lii mooy xasida gi nga xam ne moo leen doon leeral ci xasida faasa lazina afazu ala siyam. Kon lii sëriñ bi daf koo def di defal ñi nga xam ne ñi nga woor, di wax ne koor metti na lool, waaye bu ñu xamoon lañ ci sunu Borom subhaanahu wa taala dencal, danañ dëkke di woor te bàyyi bàyyi bañ a woor, ndax sunu Borom def na ci ay ngëneel, ndax koor Yàlla subhaanahu wa taala moo koy fayal boppam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. Kon ay ngëneel dikk na ci koor. Kon ñaareelu jotaay bi mi ngi noonu ci xaside yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko koor. Kon mbokk yi, nañu muñ rek te xam ne ëllëg li ñu sunu Borom subhaanahu wa taala dencal moo ëpp fuuf li fi nekk, ndax àdduna dara saxu fi, lépp day jeex, te ëllëg yowmal qiyaam boo demee ba tàbbi àjjana da ngay béel, dootoo génn, xaalidiina fiiha, dootoo génn. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu bu baax. Ki leen doon defal seeni jotaay, Sidil Muxtaar Jaañ. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.